Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Asalaamaaleykum sama gaa ñi, tey le mardi 6 février 2024. Tey damay ñëw ak yéen spécialement ci actualité politique nationale bu réewum Sénégal. Prétexte bi mooy xam ngeen ne njiitum réew mi, gannaaw bu mu jëlee décision annulé décret bii nga xam ne mooy doon convoqué lu ñuy wax collège électoral bi, ñu ne déete waaye député Assemblée nationale, rawatina député yi nga xam ne ñooy bu waa coalition Benno Bokk Yaakaar ak bu Wallu, ginnaaw bu ñu lëkkaloowee ñoom tam ñu jël voté démb maanaam reportu élection présidentielle yi nga xam ne mu nga doon am ci février 2025, ñu pousse ko ba maanaam daanaka njeextalu at bi, le 15 décembre 2024. Léegi nag, pour ma farañ fàccal leen actualité politique bi, damay sukkandiku ci kàllaama wolof bii nga xam ne rawatina ci ku ñuy wax Olof Njaay neen matatu sa wolof. Xam ngeen dañuy wax ne doomu aadama boo gis am na lu ñuy wax modèle wala référence. Askan aussi boo gis ci àdduna bi am na la muy tiitaroo. Camerounais yi nga xam ne suñuy dëkkandoo lañ, ñoom ñiy duppee seen bopp le continent, ñoom ñu ngi tiitaroo seen cinq étoiles yi nga xam ne am nañ ko ci football. Lii nga xam ne mooy réewum Côte d'Ivoire bi dalal CAN bi, ñoom ñu ngi tiitaroo seen infrastructure yu mucc ayib yi nga xam ne am nañ ko ak seen culture bi nga xam ne rawatina seen musique coupé décalé. Ñun nag réewum Sénégal, ñaar lañ am li nga xam ne moom la ñuy tiitaroo ci àdduna bi yépp, muy sunu teranga légendaire ba tax ñuy woowee le pays de la teranga, ak sunu démocratie bii nga xam ne moom lañ rawee sunu naataangoo Afrique yépp. Sénégal bii nga xam ne moo nekkoon référence ak modèle démocratique ci Afrique, loolu naax saay na, ndaxte vitrine démocratique bi gaxal nañ ko, toj nañ lii nga xam ne mooy seetu bi nga xam ne moo doon mu ñuy may ñuy duppee suñu bopp la démocratie africaine, nekk référence, nekk modèle. Loolu njiiti réew mi xaj nañu ko. Xam ngeen ne Olof Njaay dafa ne maanaam wiiri wiiri jaari ndare. Yemul foofu noonu, dafa wax ne gàcc bu gàtt moo gën gàcc bu gudd. Woykat bi tamit ne kii nga xam ne jox na la xalam xolam, kooku deseetu la dara. Askan bi nga xam ne aussi jox na njiitu réew mi nguur, yaakaar naa ne deselu ko dara, mu xamee ko noonu comme ni ko woykat bi waxee. Waaye lii nga xam ne moom la Sénégal di dund jamono yi dafa indi njàqare sur toutes les composantes de la société. Maanaam kii nga xam ne mooy kilifa diine jàngu bi ñaawlu na ko, le roi du mbalax ñaawlu na ko, lépp li nga xam ne société civile ñaawlu nañ ko. Te loolu yëpp pour lan? Pour lii nga xam ne mooy moomeelu askan bi, mooy ñu ñuy wax moment bi nga xam ne ci di élection présidentielle nga xam ne bés boobu kott la askan bi am pour jël nguur gi à son entre ses mains, mooy maanaam jël pouvoir bi teer ko ci loxoom pour dénkaat ko nit. Loolu lañu njiitu réew mi xañ. Xañ ñu ko nag ci naka? Ci lépp li nga xam ne jalgati la, salfaañe la, mooy maanaam foqarti teg def li nga xam ne daal mooy jaayum doole. Léegi nag xam ngeen lu tax mbir mi yéeme? Xam ngeen ne ci politique dañuy yàgg naa wax ne leen politique du ëmb, dafay xëy rek wasin. Bu ñu fàttalikoo yàggul dara bii nga xamee ne waa coalition Benno Bokk Yaakaar, parti bi ñuy wax APR, ñoom ñëw nañ walliyanti si nguur gi. Dañoo def lu ñuy wax la chasse aux sorcières, te sorcières yi nekkul woon ñenn lu dul waa PDS bi nga xam ne genn wàll gi si ñoom ñamoon nañ kaso, ñenn ñi jéemoon nañ ut ay pexe pour daw. Te lii nga xam ne moo ci gënoon fës mooy kii nga xam ne moo naroon nekk seen dauphin naturel, di doomu baayam di Karim Meïssa Wade. Dañ koo jël tëj ko ci kaso bi 2 at, ñu génne ko ci kaso bi, exilé ko, xañ ko mu bokk ci ay élection. Tey lii nga xam ne moom la ñuy duppee la famille libérale, ndaxte bu may wax famille libérale mooy maanaam APR, mooy maanaam Bokk Gis-Gis bu Pape Diop, mooy maanaam Réew mi bu Idrissa Seck. Ñoom ñoo def coalition ak seeni noonu démb yi nga xam ne yekkante nañ lu mel ni keteme, waxante nañ ay waxu ñaawteef yu nekk, ñun ñëpp ñu teg suñu bët di leen seetaan. Tey ñooñu ñoo mel ni mburoog soow. Tey ñooñu ñoo coalisé pour tënk askanu Sénégal, pour yàq lii nga xam ne mooy màndargal askanu Sénégal di teraangaam ak démocratie am. Ci kaw lan? Ci kaw seen bëgg-bëgg bopp. Ndaxte loi règlement Sénégal lu mu wax lu leer la. Lii nga xam ne moom la Conseil constitutionnel di jël comme décision, kenn mënu koo topp, mooy maanaam ils ne sont pas susceptibles de recours. Décision bi nga xam ne Conseil constitutionnel jël na ko, moo xam bu baax la, moo xam bu bon la, parce que fii yàggul dara opposant bi Ousmane Sonko xañ nañ ko mu bokk ci élection yi, mais teewul Yóbbu na poulain. Yàggul dara, liste waa Yewwi Askan Wi titulaire yi dañ leen écarté, te teewul ay suppléants ñoo dem. Te loolu yëpp Conseil constitutionnel moo ko def. Conseil constitutionnel moo fi xañoon Karim Meïssa Wade ak Khalifa Sall ñu bokk ci élection yi. Conseil constitutionnel moo xañoon roi du mbalax ci ay atam mu bokk ci jongante présidentielle, te réew mi dara xew fi woon. Tey nag bu ñu toogee ci réewum Sénégal ba ab njiitu réew bii nga xam ne mandat bi ko askan bi dénkoon, mandat bi jeex na, mu taxaw wax ci àdduna bi yëpp di ko dégg ne moom pare na ci nguur gi, tàggatoo ay yooni yooni yoon, ndaxte discours yu bëri yu mu def ci avant mandat bi di jeex, nee na leen tàggu na leen fépp fu mu dem da doon def tàggatoo. Waaye tàggatoo boobu noonu, tey lii nga xam ne moom la defaat pour toogaat 9 mois ci nguur gi, ci lii nga xam ne askan gi ba ñu doon def sondage ñu bëri ànduñu si loolu, moom la ñu kii di waa coalition Benn Bokk Yaakaar def. Waaye nag, comme ni ma la waxoon, xam ngeen ne ab askan, maanaam déclin ak lu jeex yàgg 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 mooy lu ñu wax rek di nga ko fekk. Maanaam kenn, nul ne peut échapper à son destin. Bu fekkee ne yéen askan bi pare na ci yéen, doyal na ci yéen, yéen ngeen jàpp ne yéen doyalu gu leen wala suuru gu leen wala regg gu leen, bor bii nga xam ne yéen a ngi koy amal askan bi, bor boobu dafay gën a diis, fay ba day gën a metti, day gën a tar. Def naa ay vidéo yoon yoon di ko wax, parce que nee naa leen ci àdduna bi ñuy dund, lépp lu waaye di leble na doon lu baax pour fay ba mën a rafet. Ndaxte gis nañ fi ay nguur yi nga xam ne ñu ngi woon fii Afrique, gis nañ seen njeexital. Afrique lañ nekk, te Afrique moom kenn du may sa morom dara ci fànn yépp nag. Ndaxte tey bu fekkee ne dangaa teg sa morom li nga xam ne waroo ko koo teg, bu la jekkoo buy fayeeku wala bu lay fayeeku, fay ba dana diis lool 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 lool. Te lii nga xam ne mooy li def di puus di puusaat, te nga xam ne tôt ou tard fa ngay mujjee. Ndaxte wax nañ ne élection présidentielle, c'est la rencontre d'un homme et son peuple. Tey di pousse échéance boobu noonu parce que yow jàpp nga ne jekkoo goo wala pare goo wala da ngay defaraat sa toogaay wala da ngay wut wéeruwaay. Fii amul len li nga xam ne mun naa supparñi le destin d'un peuple. Mooy maanaam tey suñu nee jeex na, jeex na. Leneen li nga xam da nga ko ciy teg wala leneen li nga xam da nga ko ciy def, guddal jël la yo, guddal gàcce la, guddal lépp li nga xam ne tey woy bu rafet la, loolu kese la. Te plus ngay def, plus yëf yi di gën a xajam, plus yëf yi di gën a jaxasoo. La ma leen waxoon lenn la, dama leen ne woon ne dañoo toll si jamono bi nga xam ne kii nga xam ne moom moo nekkoon le génie politique, parce que su may wax génie, déglu ma bu baax, dafa am ñaari façon génie, te loolu yéen ñëpp di ngeen ci d'accord ak man. Am na génie bu baax, am na génie bu bon. Société yi, génie yi baaxee mooy ñi nga xam ne ñooy aar doomu aadama yi, di leen fànkal yenn situation yi, mooy maanaam boo waree am accident mu artu la ba accident boobu noonu doo ko fekkee. Am na génie yu bon yi nga xam ne ñoom dañ lay dugal nga dem fekk ci accident bi, mooy njombe ba fay amee, ñoom dañ lay xiir nga dem si njombe boobu noonu. La bon fa muy amee, ñoom dañ lay xiir nga dem ca lu bon loolu noonu. Njaaxum fa muy amee, dañ lay xiir nga dem si njaaxum boobu noonu. Foofu lay waxee génie. Ñaari façon génie moom, adduna bi dualité la. Y a ce qu'on appelle les biens, y a ce qu'on appelle le mal. Doomu aadama yi nag ñooy tànn seen camp. Doomu aadama mooy ne man camp bien laay tànn wala camp mal laay tànn. Kii ne man camp guerre laay tànn, kii ne man camp jub laay tànn. Nit nag mooy nitu boppam, mooy maanaam nit ku nekk yow yaay xool ndax lii nga xam ne moom la ñuy wax ci Afrique mu nekk sunu màndarga, mooy maanaam jom, fulla ak kersa, ndax nekkati na ci lii nga xam ne mooy ñi ñuy gouverner. Ndaxte nee nañ askan su la joxee nguur mu nekk lu ëpp doole ci askan, mooy lu ñuy wax le pouvoir, te yow xamoo ne askan bi moo la jox li mu gën a fonk, mooy maanaam nguur, mu tekk sa loxo te yow xamee woo ko noonu, loolu moom kenn amatu ci pexe. Mooy maanaam toog di seetaan léegi fan la wànnante di mujjee ak ay gëtam. Te li leer ba leer mooy leble boo xam ne danga koo leblal ab askan, di nga fay bor. Bor ba nag, plus muy gudd, plus muy gën a diis. Li leen bëggoon indil si jàngat ci actualité politique bu réewum Sénégal. Xaw ma ndax kañ ngeen jot ci vidéo bi, ndaxte comme que delluwaat nañ ci restriction yi, mooy maanaam bloqué waat nañ TikTok, restreint nañ données yi. Heure boo leen jotee ci vidéo bi rek, ngeen xam ne waxtu boobu ngeen ko waroon jot. Seen xarit la woon, Léon Baltasar le caméléon, di leen ñaanal kenn du la jàmm ak salaam.